Ku nekk ci turam ak santam, di leen dalal jàmm, di wax ne waa ndawi Ndakaaru ñoo leen di nuyu. Ñu ngi nuyu Ndakaaru, ñu ngi nuyu waa réew mi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy bokki Ndakaaru, ñu ngi nuyu fukki penc yeeg ñaar yi ci Ndakaaru, di nuyu askan wi nga xam ne mooy askanu Lébu. Te bu nee askanu Lébu nag, ak xam nga ne kon nag waa Ndakaaru yépp dugg nañ. Ki nga xam ne mooy El Hadji président El Hadji Badou Gueye mi nga xam ne mooy président Frey Ndakaaru, mi nga xam ne mooy El Hadji Badou Gueye Aminta Samb, ñoo ngi koy ñaanal bu baax. El Hadji Badou président, yàlla na Yàlla guddal sow fan te bàyyi la fi ci darajey Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di wax ne El Hadji Badou du El Hadji Duudu Gueye Aminta Samb, El Hadji Duudu Gueye Aminta Samb mi nga xam ne mooy Frey Ndakaaru, di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal aw fanam te bàyyi ko fi ci darajey Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di teg ki nga xam ne nag mooy Sele Pay. Bu nee Sele, mooy Sele mi nga xam ne bu koroog ba nu commencé fii la nu commencé, fépp foo xam ne kilifa nekk na fa, Pay Njéeme ànd na ak ñun dugg fa présenté ñu képp koo xam ne kilifa la ci Ndakaaru. Ñoo ngi wax moom di Sele, yal na Yàlla guddal aw fanam te lépp lu mu bëgg ci askanu Lébu yal na ko Yàlla defal. Di ci jaare waale nag, di nuyu waale chef de penc yépp nag, waaye ji ci teg yi nga xam ne moo nekk suñu wet, ñu koy wax Alaaji Maxa Meng mu baax mii, mu yiw mii nga xam ne mag ñi moom la ñu wóolu, ñu ndaw ñi mu doy ñu sëkk nag. Ñoo ngi ñaan Alaaji Maxa, lii nga jiite yàlla na si Yàlla defal jàmm. Di nuyu ndaw Ndakaaru yépp nag, góor ak i jigéen, mag ak ndaw, dox na bàyyiwuñu kenn de. Ñoo ngi nuyu mag yi Ndakaaru, ndaw yi Ndakaaru yépp, wax na lii nga xam ne ñoom la ñu yëkkati muy seen xalaat, di wax yàlla na leen si Yàlla jàppale wa bi ormati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ki nga xam ne mooy coordonnateur 121 villages yi, ñu koy wax Mamadou Mbeng mi nga xam ne moom mooy coordonnateur 121 villages yi ci Ndakaaru. Di wax na daal loolu la ndaw Ndakaaru waxoon, dinañ ko wax def ko, nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, nga xam ne ñun wàcc ñu benn yoon yoon nag. Ndax na nit bu fekkee da nga am ay kilifa, ñu jiitu la fi, ñoom ñëpp tegoon seen tànk ci mbaax, ci yiw, ci koo xam ne ku séenoon magu Lébu xam ne kii di ñëw kat magu Lébu la. Moo tax ñu xool jamono ñi mu tëddee, ñu ne ñun kat jot na nag ñu jóg wéttali suñuy kilifa fii nga xam ne mooy Ndakaaru. Ci lan? Ci lépp loo xam ne suñuy maam ak suñuy baay tegoon nañ fa seen tànk ci mbaax, ci yërmande, ci jéggale, ci dëkkoo ñëpp nag, yaatal ñëpp. Ñu ne kon jot na ñun ñu sol dàll yooyu nag, continuer tànk suñuy foofu mag ñu tegoon seen tànk, ñu teg ko fa. Mooy ñun ndaw Ndakaaru leen rek la ñu woote, mooy dañu woote ne ñëw leen ñun askan wépp ñu bokk ndey bokk baay, ànd liggéey réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, nga xam ne amuñu ko ëpp. Fii nga xam ne mooy Ndakaaru amuñu lu ko ëpp. Fii nga xam ne mooy fukki penc ak ñaar yi ci Ndakaaru, di sagu Lébu gépp nag, nga xam ne Lébu gu baax gu ne soo ko waree ci fukki penc yi di nga koy fekk. Nga xam ne ñooñu xam ne ñoom la ñu lim léegi, nga xam ne lépp luy mbaax ak teraanga ak yiw donn mag ñi ci yiw, nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk. Ñu la woon nag dinañ jóg jàppale mag ñooñu ci yiw, ci mbaax, te wax ne ñun kat dafa am loo xam ne doon nañu ko benn yoon. Dañoo xëy jamono fi mu nekk tiit, jamono fi mu nekk li nu gis ci Facebook yi, gis ko ci WhatsApp yi, ay saaga ñoo xam ni wax lu ñaaw loo xamal sa nawle wax ko. Ñu ne nag ñun loolu doon nañu ko benn yoon suñuy maam nag.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Ndakaaru, asalaamaaleykum fukki penceex ñaax. Man la Mame Mbaye Ndoye mi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu mbirum santé. Mu war a wax tey ci programme bi nga xam ne ndawu Ndakaaru war nañ ko doxal ci journée bi dem ci penceex ñëpp. Philosophie bi nag tey li waral point de presse bi mooy ñëpp xam nañ ne suñuy kilifa yi Ndakaaru dañu tëj li nga xam ne mooy jumaa yi. Lu tax ñu tëj ko du seen coobere bopp. Waa kër docteur la ñu waxal, surtout imam, mu teg ko ci sart yu leer, wax ko li feebar bi am, mu tegu ci charia ak li nga xam ne moom la waa kër docteur wax, tëj jumaa yi nga xam ne mooy ñeenti jumaa yi Ndakaaru yi. Boobu ba léegi nag teggiwul tànk, mi ngi si. Lu taxit ñu gën ko leeral mooy toujours waa kër docteur ña nga xam ne ñoom la ñu waxaloon ñëwaatu ne ko feebar bi teggeeku na. Kon loolu moom moo tax ba léegi xeex boobu ñu doon xeex pour xeex mbas mi jóge fi si fukki pencee ñaar ak Ndakaaru wërngal këpp, te mu nekk seen imam, mu nekk ci loolu di ko wéyal ba léegi, di wax ne rek esprit patriote moom moo ko téye boobu ba tey.
Muy xeex pour pandémie bi jóge si. Kon loolu ñu jàppee ko noonu. Ñu nag ndawu Ndakaaru ñu ñëw fekk si ko ci xeex boobu. Mooy lan? Ñoom ñooy mag ñi, ñoo yor jumaa yi, yor jàkk yi. Ñun nag ndaw yi ñoo yor suñu kantan. Ñu ne li ñu mën a def pour jàppale suñu waajur yooyu ci xeex bi mooy, kon ñëpp xam nañ ne saa yu ñuy wax corona, Ndakaaru la ñuy gën a tudd. Saa yu ñuy wax corona, Ndakaaru la ñuy gën a tudd, rawatina Ndakaaru ville fii nga xam ne moo ëmb fukki penceex ñaar. Ñu ne kon it ñun ndaw ñi nag, il est temps que ñu jug. Jug pour lan? Waxtaan ak askanu Ndakaaru. Bu ñu ne askanu Ndakaaru nag, bàyyiwul kenn. Képp ku yeewoo Ndakaaru ak dëkk boo mënti jóge, boo xësee ba dugg Dakar rek, si askanu Ndakaaru nga bokk. Ñu ne tey dañuy def caravane wër Ndakaaru wërngal këpp, rawatina fukki penceex ñaar, seeti leen, waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne mooy suñu mébét. Mébét bi benn mébét la, ndax kenn du ne dégguñu li waa kër docteur digle. Mooy lan? Nañu respecter les mesures barrières. Bu ñu respecter les mesures barrières, defe naa ne feebar bi dina gën a dand. Beneen bi mooy ñuy raxasoox saabu. Ñi nga xam ne amuñu gel, di raxas seeni loxo ba mu set, wala ñu jël gel yi di ko diwoo seen loxo yi. Beneen bi li gën a am coow mooy affaire vaccin yi. Baax na ñu waxtaan seex askanu Ndakaaru, parce que ku ne Ndakaaru ne Sénégal, parce que population Sénégal yëpp ñu ngi ci biir Ndakaaru. Ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ne vaccin yi nañ ko dem defi. Ñi nga xam ne jot nañ def seen vaccin te dese deuxième dose, ñu pousser leen ñu dem defi vaccin yooyu. Rawatina nag bu ñu defee vaccin yi ba pare, parce que des fois nag gars yi yor jikko yi faaleen yeex jaañeen yi, bu ñu defee vaccin yi ba pare rek ne gi mucc nañ ci feebar bi. Def vaccin yi taxul nga mucc ci feebar. Dafa ne am na lu mu la ciy aar de 60 % wala de 80 %. Dina màtteex du màtte. Ñu ne boo defee vaccin yooyu ba pare, teewul na nga continuer respecter les mesures barrières. Loolu moom moo tax tey ndawu Ndakaaru jóg ne ñun ñooy jeunes yi, war nañu wàcc sur le terrain, def caravane, jël masque yi ngeen gis fii, plus de des milliers de masques mi ngi fi, dem may nit ñi masque. Masque yi nga xam ne ñu ngi julli tamit, ñëpp dinañ leen servi tey. Ku nekk dinañ la jox dotation boo xam ne lu jëm ci weer di nga mën a téye sa bopp pour mën képp kuy dugg di julli si ñu mën la jox. Bu ñuy wër si mbedd mi tamit, léeg-léeg ñu gis ñoo xam ne xaw nañu sàggan, maanaam benn yoon bi nga leen di may ñaar du tax ñu yele, mais ñu xam ne am na ay ndaw yu jug di jëm. Ndawu Ndakaaru nag, li ko tax a jug rek mooy bien faire. La mag ña mënul def, ñu nekk ay doom, nekk ay sët, nekk ay jarbaat, ñu taxaw fa defal leen ko pour Sénégal am jàmm.
Man mii di wax ak yéen, man maa ngi tudd Mactar Mbeng ci sama identité, waaye ñu ngi may gën a woowee Maxa. Donc dañoo ñëw fii tey, comme ni ko Mame Mbaye waxee, pour def benn point de presse, leeralaale ay mbir. Bu njëkk bi wax na ko, mooy ndawi Ndakaaru. Ndaw ñaari sens la am: jeune mooy bu njëkk bi, wala envoyé. Ñun nag ñaar yépp la ñu bëgg a doon, ndax lébu buy wax jeune dafay wax ne c'est de 7 à 77 ans. Donc képp koo xamante ne amul ndomb tànk, nekkul ci dignitaires yi, nekkul ñàmbur, ci frais yi nga bokk. Donc mun nañ wax ne ñun ci jeunes yi lañu bokk. Ndaw tamit en tant que envoyé moo tax ñu ndar kepp fukki penc yi ak ñaar, nga xamante ne boo jëlee ca déem yàq jëf, guy salaan, mbot, kaay findiw, jekko, jël mbakkana sanca ba, jël ngaraaf, jël kaay Ousmane Diène, daal di jël cëriñ, fukki penc yi ak ñaar yépp moo regroupé mbootaay mii. Ba noppi ñu lawtaan ko mu dem jaar ci quartier traditionnel u Dakar yi. Ñu bëgg nag mu nekk mbooloo moo xamante ne dafay ndar kepp Cap Vert. Moo tax Cap Vert la ñu bëgg di utiliser, ndax bu ñu xoolee région du Cap Vert fii ba Mbijëm, fépp foo xamante ne doomu Lébu nekk na fa, bëgg nañ la génnee boole la ci mbir mi, ndax dañoo dajaloo takk.
Pour doon benn, nekk ay bouclier, nekk ay nit ñoo xamante ne seen ginnaaw kilifa la ñu bëgg a nekk. Sunu kilifa yi mooy ñi nga xamante ne ndongo ndaam lim na leen léegi. Donc ci seen ginnaaw la ñu nekk. Lu ñu wax ñun ñoo ko wax, lu ñu waxul waxuñu ko. Ci seen ginnaaw la ñu nekk, topp ci seen ay tànk. Ñun dañu bëgg a nekk ñii nga xamante ne dañuy topp rakk day topp mag, doom topp baay. Ñun bokkuñu ci ndaw yi nga xamante ne ay lébu lañ ba noppi di xas suñu askan. Bëgguñu doon boobu ndaw. Suñuy kilifa suñ ñu waxee ñuul na, ñu ne leen kukk. Buñ ñu waxee weex na, ñu ne leen tàll. Toog nañ fi jamono ñu tëj grande mosquée, ku nekk di wax, ku nekk di wax. Grande mosquée du jumaa bu ordinaire. Bu ñu doon wax, mun nañ wax ne jumaa bu extraordinaire la, ndax grande mosquée ay marché ñoo ko wër. Petersen moo fa nekk, marché 4C ak marché Tilène ak marché Sandaga. Am na ñu bëri fa la ñuy jullee. Tey jii kenn bu fa duggee am feebar bii ñuy wax Covid 19, kooku bu ñu ne asalaamaaleykum mën na ko tas ci Sénégal yépp. Bokkul ak jumaa bi nga xamante ne ci benn dëkk la nekk, waa dëkk ba ñoo fay julli, suñu paree ku nekk dugg sa kër. Mun nañ ne jumaa grande mosquée jumaa la boo xamante ne dafa ndar kepp Ndakaaru yépp, ndax képp dafay tiit. Nit dina jóge Yëmbal, nit jóge Caaroy, nit jóge Pikine ñëw jaay si Petersen, nit jóge Yaraax. Donc kenn bu fa duggee ci biir amee fa jàngoro ji, bu génnee da koy yóbbu ci gox yooyu yépp. Moo tax décision bi nga xamante ne moom la imaam ratib jël, ku nekk nag di ci wax, te li mu wax waxul dara lu dul lu yonent bi wax. Donc vraiment ñun ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu ngi ci ginnaaw ëllëg. Kenn du wax ne imaam ratib ak communauté lébu, ndax bañ ñu waxee ne mbas bi am na ba tey mu léegi mu tolloog 2 at, sunuy mag génnatuñu, réunion tuñu ci sunu siège bii. Ñun ñoo ko njëkk a ibbi pour def ci, ndax ni mu demee la grande mosquée lañ ko bëggoon defee, ñu ne doo leen ko defee grande mosquée, moo tax ñu ñëw ci siège bi. Ñoo ko njëkk a ubbi, mais sunuy mag tëjoon nañ seen siège, tëj grande mosquée, tëj jumaa fukki penc ak ñaar, ba noppi toog seeni kër, ndax loolu la boroom xam-xam yi digle woon. Def nañ ko nag. Mun nañu wax ne kenn du wax ne communauté lébu ñoom ñoo yokk mbas mi tey ba fii. Kenn du ko wax, ku waxal Yàlla dina wax loolu. Donc vraiment ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant, ndax décision la woon bu metti te ñoom jël nañ ko. Bi ci des mooy dañoo toll ci période boo xamante ne période bu doy waar la. Sunuy mag dem nañu, sunuy kilifa dem nañ fële ca Wakaam, daal di def ay déclaration. Imam ratib wax, grand sëriñ wax, ñu jël ko adduna bi yëpp di mbamba ba ay doom yoo xamante ne ay lébu yoo xamante ne xamuñu seen bopp. Parce que ki ma tuddee lébu bu xamul boppam mooy kiy toog di xas kilifaam, mooy kiy toog naan dafay jéem a yar ay kilifaam. Kilifa kenn du ko yar, kilifa kenn du ko yar. Xamuñu seen bopp, toog ci télé yeeg ci rajo yi, lu nekk ñu koy wax di ko yàq, yàq ñu ko kenn lu dul seen kilifa. Ñun ndawi Ndakaaru doxuñu ci loolu. Ñun suñu kilifa lu ñu wax loolu la ñuy wax, lu ñu wax waxuñu ko. Ñoom kese la ñuy déglu, ñoom kese la ñuy déglu. Dem nañu ñu joxoñ ñaari nit, joxoñ nañu Diouf Sarr, joxoñ Alioune Ndoye, joxoñaale képp kuy doomu Cap-Vert koo xamante ne yaa ngi ci sa gox di ko xëccoo, ñun kooku la ñuy jàppale. Ñoom de loolu la ñuy wax. Donc daal ñi nga xamante ne ñooy politique dañuy toog ci seen gox yi, koo xamante ne dem na sax ba ñu dàq ko wala ñu gañe ko fa mu nekkoon, mu ne man bàyyi naa localité bi, maa ngi dem militer ji Dakar. Donc ku nekk da ngay téye la nga yor ci biir réew mi, ci sa biir région, ba noppi nga ne kaay leen ñu bokk Dakar. Duñ ko nangu.